Région de Fatick, ñoo ki département de Foundiougne tey, fekk ci askan wi, nemmeeku ci leen, seet seen ay jafe-jafe ak seen coono, particulièrement jigéen ñi ak tuutànk yi. Ñëw nag di nuyu madame le gouverneur de la région de Fatick, muy fierté ci ñun en tant que jigéen, nekk gouverneur. Loolu wane ne président de la République li mu wax dëgg la ci moom, dañu jàppale jigéen ñi. Monsieur le préfet, maa lay nuyu, di nuyu monsieur le représentant de madame le gouverneur, di nuyu les sous-préfets, di nuyu tous les responsables de l'administration yi nekk département de Foundiougne. Waaye maa ngi beral nuyoo les élus, di ko teg ci loxo honorable député, mon frère, monsieur le maire de la commune de Toubacouta. Maa lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm ci accueil bi ak toppatoo bi ak yéene bi ak fierté ak kontaan bi nga am ci ñëw fii seet si la, seet si ñi nga xam ne ñoo la teg ci boppu commune bi. Ñu am nag tey fierté bu mag ñëw seet si nag oustaz fii, muy jàmbaar, di koo xam ne kii dama ko naw ci dégg li mu wax, parce que nit nag balaa nga kaa xam da ngay dem ba ci moom, fekk ko ci ay biir mbokkam, déglu ko ba xam li mu wax ci moom, li nga xam ne loolu ko gisee, taxawaay bu matale na ko. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la féliciter, di la encourager, sama tur, turu président ak turu gouvernement Sénégal yépp. Di nuyu imam yi fekk fii ak chef de village, di nuyu jigéen ñi, di nuyu góor ñi, di nuyu mag ñi, di nuyu ndaw yi. Oustaz, tey dama ñëw turu président de la République, mu fonk lool askanam, jël jigéen ñi ak xale yi, placé ko au cœur de son programme de développement. Wax dama jàpp ne su jigéen ñi taxawee fu ñu war a taxaw, waaye xale yi nga xam ne avenir réew mi, bu leen jàppalee, yaakaar naa ne li ñu bëgg Sénégal mu nekk un pays émergent dinañ ci egsi. Yéen nag ngeen nekk ci position bu am solo, indi seen contribution bu baax ci li nga xam ne mu éducation xale yi. Li ma naan Sénégal li mu yaatu yaatu ak li muy metti metti, yéen kenn gën leen cee sonn, ndax wàll bi ngeen féete dafa am solo. Renforcer éducation xale yi, jàppale leen te kenn fayu leen, amu leen salaire, amu leen subvention. Da ngeen xam ne ay Sénégalais ngeen, Yàlla may leen xam-xam, li ngeen am ngeen bu ko partagé ak réew. Loolu état amee na leen njukkal. Njukkal loolu nag président de la République gëm ko. Coow li bu mu jógee ci affaire daara yi, wax ci yépp, président daf ko tënk ci ñaari baat. Dëgg la, xale yi war ñoo nekk ci biti, dañoo war a ci daara yi, dañ leen a war a aar, dañ leen a war a yiir, fexe protéger seen àq ak seen yelleef. Waaye madame la ministre, nit ki nag boo ko bëggee nag dimbale, boo bëggee li nga bëgg mu def ko, da ngay fexe ba moom tam am jumtukaay yoo xam loolu dina ko war a matale. Moo tax tey jii sama tournée ma profité dem ci daara yi, indi ndimbalu son excellence monsieur le président de la République. Mu néew ak mu bari, waaye yëg bi rek moo ci ëpp solo. Te tam li ci ëpp solo aussi mooy vision bi. Wax na ko bërki dem bi mu demee surtout Touba, seeti sëñ Mountakha, xalif général des Mourides, ñaan Yàlla, Yàlla na fi yàgg te wér. Ci li mu ñaanal président, Yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad. Mu wax ne li mu bëgg moo jàppale daara yi, li mu bëgg moo jàppale seen daara, parce que xam na ne Sénégal tey jii dëkk boo dem, ni ma ko waxee woon rek, daaraa nga fa. Waaye daara yu mel ni tamit nag exemple ci daara yi. Kon ñu ngi lay féliciter, di la encourager, di la wax merci beaucoup sama tur, tur gouvernement Sénégal, ci li ngay jàpp ci éducation xale yi, parce que li nga def ni yombul. Yor ay xale di leen dundal, dëkkal leen te kenn fekk su la yombul. Ni nga xam ne ñi ñu la dimbale fii nag fi nga nekk sa gox bi tamit, amal ñoo njukkal. Monsieur le maire, honorable député, l'administration territoriale, ñëpp ñu ngi ciy jàpp, waaye ñun tamit dinañ ci jàpp bu baax, parce que ñun la Yàlla dogal ñu yor charge protection xale yi. Kon sant ak gërëm ak félicitation, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax nañ ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ñu bëgg ci réew mi. Def naa président vision bi am ci réew bi, def naa ne du ma ne kenn mësu ko am de, waaye mi ngi ciy dox jéego yu am solo. Monsieur le maire wax na ko léegi, beral bi mu beral département de Foundiougne, noonu la beral département Sénégal yëpp. Fépp fu Sénégal yi nekk rek, bëgg nañ fekk la fa, nga yëg sa bopp ci réew mi, xam ne yow président yow la fi nekkal, yow la fi toogal, sa jafe-jafe jël ko en charge. Wax nañ ko léegi, la question de l'emploi léegi honorable soulevé na ko. Jeunesse bi, def naa li président def 450 milliards pour la jeunesse, pour xëju ndaw yi, def naa benn président mosu ko def Sénégal. Te loolu nag avant loolu fekkoon na mu am ay projets et programmes yoo xam benn bu ci rekk rek pour xale yi tax mu jóg, ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi. Kon président, gàcce ngalaam moom ci réew mi. Coow li moo bari, wax ji, waaye ku ne xam ne que la mën, ku ne xam ne ko defal loo xam ne mosoo koo am.
Kon sant nañu, gërëm nañu, di félicité ñëpp.